طرا ثم زوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله والزايبين الغير رب العالمين أرواح الخلائق عزرائيل يا الله وبزآبتي ثم الأولياء معا والعاملين من الأحبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم بسبتين يا الله.
وجسدي أبط رب العالمين ما لامين ولامين وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي أحببت رب العالمين ما لامين ولامين وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barab bii nu daje ci daje bii tax ñu daje fi, noo ngi jiital nuyoo bi ci ki Yàlla def takkal ko ci ndomba tànk mu naan Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Nu nag moom nag dafa war a leer naññ ci boppu nit ñi. Mi ngi nii toog, Serigne Touba rek la àndeek ñun. Serigne Touba rek lay jëfle ak ñun. Mënoon na def yëfam ba mu mat, duñu ci boole suñu yoon du ci ne, waaye amul lu muy def loo xam ne du daf ñuy woo jiital ñu ba ñu mel ne dara lan ci te duñ ci dara. Yal na Yàlla guddal fanam. Ñuy ñaan nag ci taalibe yi ci jëmmi Serigne Touba ak xasidaam yu sell yi, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla aaral nu ko ba ku jóg bëgg ko fakkatal am leneen loo mën a daj lu dul di ko dali. Yàlla jàppale ko ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu liggéey ko. Ndax barab bii ñu toog day bu tukkee lu mu guddi guddi bu ñëwee fii lay njëkk ñëw xool. Li tax nag ñun ñu rafetlu jëf ji mooy dafa ni ndomba tànk bii ñu ko takkal day dañ, waaye ñaan na Yàlla bala muy dañ na fi taxawalal Serigne Touba dara ba bu ëllëgee mu mën fi daagu. Yàlla na Serigne Touba mottalil la ko ci darajey Serigne Touba.
Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax ci jataay bi, di julli ci yonante bi, di sant Seexul Xadim, di ko doyloo te di ko bége. Kaddu yi ñuy jël nag, daanaka jëwriñ yi fi jaar liñ waroon wax lépp wax nañ ko. Ma di leen ñaan nag kaddu yi nga xam ne dama koy wax ci turu Abdullahi wa Xaadim Rasool, dama bëgg ñëpp déglu ko li may wax, bokku ni bu kenn yóbbu samay wax ne lii la bëggoon a wax. Dama bëgg li may wax ñëpp dégg ko, ndax damay wax en tant que responsable nekk ci kanam mbooloo. Du ma waxe sama bakkan, sëriñ bi rek laay waxal, te ci sëriñ bi rek laay wax. Lépp lu nu def ci sëriñ bi it ca sëriñ bi laay tàmbalee, ci sëriñ bi laay yem. Waaye as gor buñ la jëfalee jëf ju baax, boo ko waxul ci mbooloo war nga. Te sëriñ bi kat dafa am pay, moo tax mu diggee li mu dëggal. Waaye mënee su koo nax nag, waaye du nax kenn. Loo muus muus mënoo koo nax, waaye loo dof dof du la nax. Kon ma di leen nuyu bu baax te di leen sant, di tàmbalee ci nuyoo bi di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi bu baax a baax te wér. Suñ borom yàggal ko ci suñu kanam ba liggéey bi muy bëgg a liggéeyal Serigne Touba Mu àggale ko ci sagom te ñu ànd kook moom. Bu ngeen gisee ñu waxee noonu, dafa am koo xam ne dañoo ànd ak moom, muy Ahmadou Bamba mi. Waxuñoo ak moom en tant que dafa nekk maire, waaye dañuy wax ak moom en tant que mbokkom taalibe. Buñ ko tuddee nag, tudd nañ conseil municipal Médina yëpp, ndax moo nekk ci kanam conseil bi, te conseil bi bu ñu ànduñu woon ci moom, lii du am. Loolu fu ñu dem dañ koy wax. Kon bu doon moom dong dong la, lii du sotti, waaye ñi ànd ak moom di liggéey ñoo ko ci jàppale ba lii am. Di leen seereel ci Serigne Touba ne liggéey bi ba mu tàmbalee ba léegi, kuréel bee ko tàmbali ba jàkka ji tàmbali, waaye li ci des lépp ci poosam la jóge. Li ngeen fi gis lépp moo ko def. Waaye nag dafa am loo xam ne sëñ Muntaxa dafa jàpp ci sama loxo, jàpp ci loxo mu toog, mu ne ma boole naa leen. Kon du ma ko wor, du ma ko suufeel, du ma ko wor. Sëñ Muntaxa mi ngi may dégg. Bu ngeen dégg gisee, man du ma sax dem ci ay mbooloo di wax, waaye fii kër sëñ Touba la, fii laa sañ a waxee. Murid yi, ngeen seede lii, sëñ Muntaxa moo ñu booleeg moom ne na ngeen ànd woo Aatu ba mu ñëw. Boobu ci kanam Aatu, Aatu ne ma lii ma dégg de, yéen a tax ma dégg ko, musuma ko dégg sëñ Muntaxa. Mu defal ñu teraanga joo xam ne àdduna bépp gis nañ ko. Kon kër gi, képp ku ci feeñ da nga feeñ, ku ci nëbbu dootoo feeñ. Loolu sëñ Tuubaa def na ko ba noppi. Kon li sëriñ bi bëgg fii yaa ngi koy def. Leneen la nga xam ne da nga koy séq ak ñeneen, loolu mbiram àdduna la. Na ngeen koy defee, yéen a ko xam. Waaye li la sëriñ bi defal moom, defal na la ko ba noppi, ba ba ngay faatu du deñ. Muy ngërëmal sëñ Tuubaa, liggéeyal sëñ Tuubaa ci Ndakaaru gii. Ku fi tudd sëñ Tuubaa dana la tudd ci kër sëñ Tuubaa. Loolu ndam la lu rëy. Kon dabul te siggi te xam ne am nga ngërëm. Loolu nag waxewuma ko sama bakkan, damay seede sama tëlaay bàmmeel. Moo ngi nii, musuma séq ak moom xaalis. Barki Seexul Xadim, sama soxla musu koo xam. Wallahi azim laa wax, man suñ borom damaa teral bu yàgg. Waaye li tax ma ànd ak moom, Serigne Touba la. Serigne Touba laa gis ci moom, moo tax ma ànd ak moom. Wutuma ci nag ku ma dimbale, wutuma ci ku ma jàppale, sëriñ bi rek. Ndax sëñ Muntaxa la mu wax laay def, boole naa leen. Kon sëñ Touba lañ ànde, kon sëñ Touba tax ñu def lii. Ku defal li sëñ Touba nag, murid nga ko defal.
Jërë ngeen jëf. Tey nag dañu fee daje fii ci kër Serigne Touba ak 40 daayira murid yi nga xam ne ñoo nekk biir Médina ngir jàppale leen ci wàccaayu màggal gi. Dugg kër Serigne Touba nag, di waajal màggal kër Serigne Touba gi, di màggal, waajal màggal Touba, lu ñu war la. Daan nañ ko def at mu jot tamit. Defal nañ ko catholique yi ci Pâques bi, defal nañ ko Laayeen yi ci appel bi. Tey ñu ngi koy defal murid yi ba pare di waajal gàmmu gi. Loolu lu ñu war la. Donc lépp loo xam ne doomu Médina ma nga fa jëm rek, dañuy bëgg bu ñuy dem luñ ci mën rek ñu daal di ko ciy def. En attendant nag, gis ngeen kër Serigne Touba gi, ñu ngi ci jàkka ji nii, daara yi pare na. Yaakaar naa ni balaa mois de novembre dinañ ko inaugurer bu neexee Yàlla. Bu ko defee nag, muy sunu wareef ci yoon wi nga xam ne Serigne Touba jaar na Ndakaaru ci bii dem ci géej gi. Donc ñun waa Ndakaaru tey, surtout waa Médina, ñu jagleel ko kër gu mel nii, bëgg di fi jàngale alxuraan, ñëpp di fi mën a julli, ndax këru lislaam la fu mairie bi tabax moom ko. Donc ñu ànd ak waa Abdallah waa Xaadim Rasul, nga xam ne ñoom la ñuy dénk gestion bi, ñu fi mën a di jàng xasida, di fi jàng alxuraan. Cours de vacances aussi, xale yi mën fi daje di nafar alxuraan, dina jàppale population bi ci yar gi. Donc ñu koy sant Yàlla bu baax, di ñaan nëgëni déwén bu neexee Yàlla ñu teewee ko, kenn bañu fee manqué. Waaw, léegi nag kuréel yi fii ak ñu koy inauguré, dañuy tàmbali kuréel yi chaque guddi àjjuma. Léegi kuréelu Médina yi dañ fiy daje chaque jeudi à 21 heures, ñu teg bernde yi, bernde ba noppi, bu ñu paree nag sikkar ba xaaja guddi, ñu daal di yeewee ko. Dina commencé bu ñu màggalee bi noppi. Waaye yaakaar naa archive yi ñu ngi fi, dañ leen jox archive yi. Sëriñ Muntaxa kat moo ñu woolu, ñu ñëw ba Touba, mu encouragé ci liggéey bi, ñaanal ñu, sas ñu, wax ni tamit dafa tombe muy sunu jamono, mais lu waroon a am la, te lu ñu séntu woon mu am la, mais mu ni Yàlla dimbali na leen bi mu tombee seen loxo. Moo tax mu ni moom fa mu ne mu ngi ñuy gunge ñu yeggaleel ko liggéey bi. Liggéey bi nag yegg na à 90%. Léegi bu ñu màggalee ba noppi, Moom dinañu jàppal bés bu ñëwul am ñu mu yeble, bu ko defee officiellement Médina am kër Serigne Touba. Waaw, xam nga boo nee Xaadimu Rasuul, jëwriñu yonent bi la. Fii Tiijaan, Murid, Laayeen ñëpp a fiy dugg. Bis bu ñu ko inauguré sax, xadara Tiijaan sax dina fi am, jàngul Laayeen sax dina fi am. Fii képp koo xam ne dëkk nga Ndakaar, waxtu julli jot, war nga fee mën a jaar julli. Képp ku bëgg a jàng alxuraan, boo ñëwee di nga fi jàng alxuraan. Lépp loo xam ne daal dëppoo naag diine, këru diine la. Dañ ko tuddee Serigne Touba nag, waaye këru diine la. Comme nañ ko defee kër Maam da Baax, nga xam ne jàkka tamit ubbi dañ ko bind kër Maam da Baax, ñëpp a fay julli. Parce que avant ñuy tabax lii, kër Maam da Baax la njëkk a tabax, te jàkka ja ma nga fa. Yaakaar naa ni noonu lay demee rek. Fii Médina, tarixa yëpp benn lañu. Moo tax noonu la ñu fas yéene àndaatee, xaaj ak seen du ci am. Te kër diine yëpp fas yéene naa wutal la béréb bu mel nii, tuddee ko ñi jiite diine ju tarixa boobu fii ci Ndakaaru ak ci Sénégal.
Jaajëf Mbàkke yaa waral, jaajëf Mbàkke yaa yeyoo, jaajëf yaa fi def lu jar, jaajëf moo waral nu naan jaajëf borom màggal gi, jaajëf. Jaajëf borom màggal gi, jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral, jaajëf Mbàkke yaa yeyoo, jaajëf yaa fi def lu jar, jaajëf moo waral nu naan jaajëf borom màggal gi, jaajëf. Jaajëf Sëriñ Muntaxa, jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral, jaajëf Mbàkke yaa yeyoo, jaajëf yaa fi def lu jar, jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Muntaxa, jaajëf Mbàkke yaa waral, jaajëf yaa waral nu naan jaajëf Sëriñ Muntaxa, jaajëf.